Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, ñi nga xam ne ñoo baaxoo seetaan télé bi nga xamante ni mooy D2S TV, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziara, di santaat bu baax télé bi bu baax a baax baax, di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy technicien bi, sëñ Xaadim, ak caméraman yi ak ñëpp daal. Waaye di fas yéene yëkkati ay kàddu mu jëm ci liggéey bi nga xam ne moom ngeen di seen nii ñu nekk ci. Waaw, lim gën a yaatoo nag moom mooy dañuy yaatal ci weeru koor bi yëpp ay ndogu, di ko jox hôpitaux yi, di ko jox itam ñi nga xamante ni suñu borom dafa dogal seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye ñi ko yóbbu ci daara yi ak yenn jàkka ak jumaa yi nga xam ne Yàlla dafa dogal ay mbooloo dañ fay ndogoo. Liggéey boobu nag ahlu xidma taxawal ko ci ndigalal Serigne Mahmoudan Mbacke, waaye ànd koog daayira yi nekk ci Louga yëpp, ñu koy def bis par bis, di dugg ci koñ yi ak dëkk dëkkaan yi. Tey jii nag ñu agsi fii ci nga xam ne moom mooy Artillerie Nord, séq ak tamit Montagne Nord, waaye ñu ànd koog mboolem dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo feggu ci wet gi, lu ci mel ne Daara Jaañ, Kebe, Kebe Ndëkta, Mbayeen, dëkk yi nga xamante ni daal ñoo ko wër, ba Paxa, tundu Paxa, Mbengeen, dëkk yooyu yëpp ba ngay dem ba Njagu Rëy, ñoo seq liggéey bi tey incha allah, ci njiital nag Xaadim Taysiir mi nga xamante ne moom mooy jëwriñu liggéey bi. Nga xam ne ndigal yi ren dafa àgg ci 100 mbana fonde ak 30 yoo xam ne yu niin la, ak lim daan àndal ci mburoo café. Loolu nag taxawaay bi nekk taxawaay bu kawe macha allah, ci noonu ñu leen ko limale ci ànd gi. Biñu agsee fii ci Artillerie ak Montagne, nga xam ne daayira yi fi nekk, lu ci mel ne Saadatu Sibyaan ak waa Ashabul Janna ak mbooleem daayira yi nga xam ne daal ñoo fi nekk ak mbootaay soxna yi, lépp daal génn nañ ànd li nga xamante moom mooy liggéey bi, taxawal ko ba tey ñu agsi ci fii ñu ci agsi. Loolu nag kon dañ ciy doxale ak cant rek, santaat bu baax sunu borom subhaanahu wa taala, waaye julli ci yonent bi, santaat borom Touba mi nga xamante ni moo ñu gën a xiiraat ci liggéey bi, waaye ànd koog Serigne Mahmoudan Mbacke moom itam ñoo ngi koy sant baax, di ko ñaan mu gën fee yàgg te gën a wér. Di ñaanal nag mboolem kon àndal liggéey bi, mboolem kon àndal liggéey bi rek, moo xam niñ ko limee woon ci dëkk yi ak ñi nga xamante ne moo ñoo bokk koñ bi, ci noonu ñu ko limee woon ci ay kuréel, ñëpp ñoo ngi leen ci sant, di leen gërëm, di leen ñaan, di ñaan ñu gën koo fekkewaat ay ati ati at te gën koo jekku, waaye lépp ànd ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala, ba buñ fi jógee ñeneen di ko def di ci am ndam yu gën a kawe, waaye lépp di ànd ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñoo ngi tënk foofu kàddu di santaat bu baax télé bi nga xamante ni moom mooy D2S TV ci njiital sëñ Xaadim Lo. Buñ ko waxee rek mu yóbbaale ñi ci des ñëpp, moo xam caméraman yi la, moo xam technicien yi, ñëpp sant nañ leen, di leen wax na ngeen gën a abonné waat ci télé bi, ndax wax dëgg Yàlla télé la boo xamante ni macha allah lépp loo xamante ni ma ngi fiy jaar rek saytu nañ ko ba mu wér te sell lool, te itam day mucc ayib lool ci ay image ak ay son yu leer. Ku am loo lépp loo xamante da nga ko war a jàllale ci ay waxtaan ak yëpp sax, wax dëgg Yàlla boo ñu ko yëgalee di ngeen ci am accès bu soobee Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Di ñaan maanaam ci jàmm ji ñuy ñaane nag ñu jiital ci sëñ Mouhamadan mi nga xam ne mooy sun lépp ci njàmbur. Waaw, Yàlla na suñu borom def maanaam léppam doon ay xéewal, te fi nga xam ne moom foofu la ñu jëmee tim, Yàlla na suñu borom yombalal ko, yombalal ñu ñun ñu topp ci ginnaawam, ba maanaam ñu àgg foo xam ne raw na njortam daal. Waaw, ndax liggéey bii de wax dëgg Yàlla liggéey bu ñu rafetlu la ñun, te liñ ko rafetloo tamit ñun yéen lañ ciy jiital, ndax ñun kenn waruñu ci woon a jiitu, waaye nag it xëy na suñu borom dogaloon na maanaam la ko jiitu xëy na doxaguñ ci woon, waaye nag it keroog bu ngeen fi ñëwee biñ ko waxee sunu njaboot yëpp dañ ko rafetlu, xam ne li ngeen wax wax ju rafet la joo xam ne maanaam wax la joo xam ne maanaam lu ñu rafetlu la, te it jëf la joo xam ne itam maanaam jëf ju am solo la, ndax lii yombul de. Sall ji naan bu Njagu Rëy, Touba Njagu Rëy. Waaw, léegi nag loolu ñoo àndagun te waa daayira bi ay benn benn ñoo ci ñëw, Ndax dafa am ñoo xam ne ñu ngi nekk ci àll bi, waaye nag it comme commencement la, na ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Rafetlu nan ko, bu soobee Yàlla bu beneen yoonee dana gën a yaatu te danañ ci gën a dox bu soobee Yàlla. Lii ngeen def nag Yàlla am seen pay, Yàlla nañ suñu borom defal nu maanaam lépp lu ci lu ngeen ciy séenu ci yiw, Yàlla nañ ko Yàlla defal, te lépp lu ngeen ciy séenu ci ànd akuk bennoo akuk xamante, Yàlla na suñu borom defal ñu lu gën a ko suñu njort. Te itam Yàlla na Yàlla defal maanaam lii nii buñ koy defat, Yàlla na nu Yàlla musal ci maanaam ñu ciy jéem a jublu benn njistal wala benn nii laa toll, ndax maanaam lépp Sëñ Tuubaa, waaw lépp Sëñ Tuubaa. Yàlla na nu Yàlla defal nag nii nu ci bëgg a bokkee, Yàlla nañ ci Yàlla boole, ndax ba Sëñ Tuubaa kat bëgg cee bokk taxul nga bokk ci. Waaw, waaye nag comme am nañu yéene ji te fas nañu yéene bokk ci, ñoo ngi ñaan Yàlla bokk ci, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Suñ xol sedd na lool, ñenn ñi nekk Dakar ak ñi nekk Touba ak ñi nekk fépp ñëpp ak ñen ñañ bàyyi ci dëkk ba, ñëpp a ngi leen di sant di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bi, di rafetlu ànd bi. Waaw, te Yàlla na Yàlla defal ñu ba lii nii ngeen di jóg di ñëw foofu, ñuy am jataay yu ñuy bokk, di am jataay yu ñuy bokk fii, di àndaat di dem ci yeneen i dëkk di fa bokk jataay. Yàlla am na ko, mën na ko, te lépp yaakaar naa buñ ko sababloo mën na ni dem ba nii nuy tasee fii. Yàlla def même bu dul lii ci weeru koor weetim ñu koy def, maanaam di am ay daayira yoo xam dañ koy tase ci dëkk sàngam tey pour xamee ba gën a yokk, beneen yoon ñu tase ko ci beneen dëkk, lépp Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Suñu xol sedd na ci yéen bu baax. Waaw, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, jërëjëf. Suñu xol sedd nag, man Alaaj Ja laa tudd. Waaw, Alaaj Ja Njagu Rëy. Waaw, ñoo ngi leen sant, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërëjëf. Waaw.
Man la maam Khoudia Wilane, dëkk Touba Ndiagouré. Sant Yàlla rek di julli ci Seydina Mohamed, di am kontaan teet ci ndogu yi nga xam ne moom lañ ñëw tey di ko togg si fii ci Louga. Li ñu boole ci ndaje met mooy sëñ Mamadan, moo ñuy fekk nja ne ànd koog ñun, daan fa ñëw ci cant guñ daan def, ñu ànd ak moom daayira bi lépp, di ci sant Yàlla, di ci julli Seydina, di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko santit moom ndax ba mu ñëwee Louga yàggul dara la ñëw Ndiagouré, di ko ànd ak Pam Ndiaye, di fa ñëw di ñu fa fekk. Ñu ko daan ànd ak suñu benn maire bu tudd Soxna Aminta Dia, mooy président daayira bi, dafa xaw a wére di moo tax, waaye kon mooy ñëw toog toogaay bii waxtaan ak yéen. Sëñ Mamadan nag ñun mënuñu koo fay, xanaa dañ koy ñaanal rek mu gudd fan lool te ànd ak wér gu yaram, tañ ànd ko ñun ñëpp. Ndogu yi nag niñ ko gisee moom kontaan rek, di ñaan Yàlla rek di ko def ba xale yi di ko tële ko, gone yi di ko continuer di ko def. Kontaan nañ bu baax a baax, ndax lii ñu fi gis daal sant nañ ci Yàlla, dal na suñ xel. Ñoo ngi ñaan rek at mu ñëw yal na dàq ma ca sëñ Xaadim Taysir moom itamit ñi di ko beral rek ak cant boppam, ndax lii yàgg nañ koo dégg te bokkuñu ci woon. Léegi nag ren jii moom moo ñu ko yëgal, daal di ñëw ba dëkk ba de daañu koy wax ba tax ñu ñëw ci. Te ñëw gee tamit wax dëgg Yàlla gisuñ ci lenn loo xamante ni moom la ñuy rëcc, xanaa dañuy ñaan rek ca kaw ca kanam, Yàlla may ko gudd fan ak xéewal yu bari moom itamit tañ ànd koog moom. Liggéey sëñ Touba bi daal dañuy ñaan rek ca kaw Ndiagouré moom itamit di leen jaajëfal rek, ndax bu leen neexoon bañ ko waxee diir bi gudd na guddul, ndax commencement kii bi la, koor gi la, loolu xam nga ne taxul mu yàgg, waaye bañ ko waxee ñëpp a ci am ko, ñëpp a ko rafetlu, kontaan ci, am ci Pastef it nag. Ñi ngi nii, ma ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaanal daayira bi fañ ca bëgg àgg bur Yàlla may leen ñu àggale fa ñun ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu daayira Fathul Xafaar bu Touba Mbayeen. Ñoo ngi wax ci kàdduy kilifa tamit, ñoo ngi ànd ak sunuy kilifa. Kilifa yooyu bokk na ci borom dëkk ba, tey mi ngi nii toog, ñu koy wax sëñ Aliou Mbaye. Bokk na ci tamit sunu kilifa Makhtar Mbodj di jëwriñ ci daayira bi, ak mu tàll mi ngi nii toog moom it jóge ci dëkk ba di jëwriñ ci daayira bi. Nu ñëw ci turu daayira Fathul Xafaar bu Touba Mbayeen. Noo ngi nin ko waxee woon sànq rek, noo ngi dellu di sant Yàlla, di sant Yonent bi, sant Serigne Touba, di leen sant yéen it, yéen ñi nu woo ci ni kaay leen nu ànd liggéeyal Serigne Touba. Kaay leen nu ànd liggéeyal Serigne Touba moom jamono jii nu toll, ku la ci woo rek lu dul wuy ji waroo kaa def, ndax loolu dong fi sës, loolu dong fi des léegi, liggéeyal Serigne Touba rek. Te nag nu fas yéene ñun tamit di ay taalibe yoo xam ni fu nu déggee mbiru sëriñ bi dinañ ci bay sunu waar ak sunu kemtalaay kattan ak luñ ci man. Kon du ñu def lu dul di sant, di leen ñaanal yéen jëwriñ yi nga xam ne yéen a jiite liggéey bi, nu ñëw ànd ko ak yéen fii ci Louga.
Di ko defee ni ay ati at, yàlla na nu Yàlla may nu koy def ay ati at te fekke ko te tal ko. Di ñaan suñu jëwriñ ji nga xam ne nag mooy Seex sëñ Mahmoudan mu sëñ Murtada, noo ngi ñaan Yàlla yàggal ko fi lool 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 ba ca kanam a kanam, mu yàgg noo gunge ci lii. Waaw, moom kat day xéewal waa Louga, day xéewal bu bàyyi ko ci Serigne Touba mu ñëw xéewale ko waa Louga. Kon nag bu jiitee lii ñëw woonu ci lu dul wuy si ko duñ ko def. Kon noo ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan Yàlla Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, moom mu yàgg fi jiite nu, nu yàgg kaa fekk si nii. Kon ci gàttal loolu rek mooy kàddu yi nga xam ni moom la daayira Fathul Xafaar bu Touba Mbayeen si turu jëwriñ yi moom lañ doon wax di leen ko jottali di siyaar ñëpp. Waaw, man maa ngi tudd Adama Kane. Waa dëkk ba it noo ngi leen di soññ ci lii ni bu ñu si kenn man naka jekk dañ daan ñaan Yàlla bu ñu si kenn man, te defe naa ni heure gis nañ ni at mu ñëw, at mu ñëw kanam la jëm. Te loolu nag du ñun sax, ñun taalibe yi, loolu moom Serigne Touba la. Serigne Touba moo amul tànki ginnaaw. Waaw, kon lu ci waay def rek, loo lu mu rëy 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 rëy, yow bu ko naw, xeeb ko rek. Waaw, ñun lii ñuy def lu mu rëy rëy si ñun xeeb nañ ko. Waaw, di ñaan Yàlla nag at mu ñëw rek bu gën a kawee suñu njort, nu gën see am lu gën a kawee suñu njort. Waaw, jërë ngeen jëf.
Noo ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seeni sant, yéen ñi nga xam ne yéen a jiite togg ndogu yi de Xaadim ak mbootaayam gi muy àndal, te jàppale nu ci nag ba nu agsi fii nu dikk. Noo ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant waa Darou Gaye ki nga xam ne ñooy sunu bunt ci yoonu kër sëñ Touba, Baye Naas Gaye. Noo ngi koy sant bu baax ak sëñ Xaadim, noo ngi leen sant bu baax te di leen ñaan nag ngeen yokk noo ñaanal ba nu gën a kawe ca kaw a kaw a kaw a kaw a kaw, gën a sori, gën a sori lool, sori lool, sori bu baax a baax. Nun nag takku nanu, nun waa Mbayeen, takku gi nu takku nag mooy noo ngi ci kër sëñ Touba rek. Lépp loo xam ne yéen a ngi koy yëngu, buñ ko yëgee daan ca def suñ kem kàttan, daan ca def lanu man ak lanu mënul. Ndax sëñ bi ko nee na ku ko defal loo man mu fayale loo mënul, ku ko defal loo mënul mu fayale lu la jomb. Kon nag noo ngi takk ba dëgër, noo ngi ci seen gannaaw bu baax a baax a baax, te di leen sant nag, di leen gërëm, di sant sama njaboot gii ci sama gannaaw ak sama njaboot ak àll, ñoom ñëpp takku nañu ba dëgër ci ndogu yi. Noo ngi leen di sant bu baax nag, alhamdulilah. Loolu rek moo ci saay wax. Ya soxna Yacine Kanté. Soxna yi dëkk yi nag maa ngi leen di sant bu baax a baax. Ñooñu moom seenu cant moom am nag tàmbali waaye amutuk yem, ndax lépp loo xam ne noo nga ca rek takku nañu. La tàmbalee ci ki nga xam ne mooy njiit la ba ci ku mujj ki, muy li tàmbalee ci soxna Fadloo, moom laa waroon a jiital sax nag. Soxna Fadloo nag daa xaw a libbat, mooy sunu wasila, moo nu jiitu gannaaw ga bàyyi ma taar mbooj mee topp ci, mooy moom it mooy sunu jiit lu góor. Soxna Fadloo nag daa xaw a wéradi, moom it ngeen ñaanal ko bu baax, di ko dal Yàlla dimbali nu ci ba mu gën a tane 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 bu baax a baax. Gone yëpp nag noo ngi leen di sant, li tàmbalee ci ki tàmbali ak ki nga xam ne moo jiitu ba ci ki mujj, noo ngi leen di sant ñoom ñëpp bu baax a baax a baax. Ngeen dolli leenu ñaan rek ban gën a kawe.
Loolu la soññ ci liggéey bi nag.
Lu ma leen di soññ ci liggéey bi, xanaa ñu gën a góorgóorlu rek. Lu ñu fi dikkee ren bu déwénee buñ fi dikkee dikki fi lu sut lan fi dikkee woon daaw. Loolu rek laa leen ciy soññ te ñu gën a takk bu baax rek. Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag.
Nuyu di leen ziyaara yéen mbokki taalibe yi. Waaw, lii dafa doon liggéey boo xamante ni nag wax dëgg Yàlla lu ñu rafetlu la, ndax weeru koor lu toll ne weeru koor ngay wut ay bernde ak yu demee noonu di ko jox julliti Yàlla yi. Ah, wax dëgg Yàlla ñun kun ci soññi daan ci kontaan lool. Bu loolu jàlleet ñi nga xamante ni ñoom laa seqal liggéey bi, bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm wax dëgg Yàlla, ndax benn loxo du tàccu. Waaw, Nduku Jaañ nag lañ bàyyi ko, man maa ngi tudd Waly Jaañ di jëwrin ja. Waaw, àndandoog délégation bi ñu ñëw pour indi si ndogu yi. Ñoom ñit nag maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax lépp ñoom la. Bu fekkonte ni dañoo mel weneen melokaan kon mën naa bañ a demee nii, waaye nag nañ bokk sant ñun ñëpp rek, ñu wax alhamdulilahi rabil alamin. Kontaan nañ torop, jërë ngeen jëf.
Leen di sant yéen ñëpp, di sant Xaadim Taysiir ak Sëriñ Waly sunu jawriñ, Man soxna Ndate Baaw laa tudd. Wolof Njaay nag dafa ne bu lëg lekkee alam na ko gërëme coy. Man bu may cant gi su koy baaw sama mag ji laa ciy jiital, ak soxna Anta Ñang mi ak Seex Njaay mi, ndax jéego yi ñoom ñoo ko dox si, ñoo ñëw ba dikk sunu dëkk xamal ñu ne dañuy def ay ndogu, te ndogu yi bëggoon nañu ngeen ànd ci. Bañ ko defee ba nëgëni nag avancement rek lan ci gis. Noo ngi sant Yàlla, di sant sëñ Touba, di sant sëñ Mouhamadan Mbacke, di sant sëñ Xaadim mi nga xam ne moom la ñuy togg ndogu yi di ko yit si. Ndax lii kan moom képp koo xam ne kii waaxu si na ba dikk ne la kaay ñu ca ànd, kooka yow booy boo nga xam ne ku la bëgg lool la, ku la yéene jàmm lool la, ndax yoonu Sëriñ Touba ku la ca woo yéene na la jàmm, bëggal na la lu baax. Looloo tax nag boo tax maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant Sëriñ Waly mi, di sant jigéenu Ndukuk ñi ma ko àndal, ndax ca suba ba nëgëni noppalu wu ñu, aat ndiku wu ñu, demuñu seeni kër, ña nga ca liggéey ba rek ba liggéey ba sotti ñu ànd indi ko fii. Yàlla nañ ko ànd di ko fi indi ay ati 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 at, te Yàlla nañu dund bay tëral aw ay nag di ko rey di ko indi fii. Ba bëgg na yéene nañ ko, am nan xol ba, am nan fas yéene ga. Waaw, wasalaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, di leen ziar bu baax a baax yéen ñëpp, di santaat bu baax a baax, di ñaan sëñ Mahmoudan Mourtada mu yàgg fi lool, di ñaan tamit sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool, di ñaanal sëñ Amdi Mbend Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tamit ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp rek ci teewaay bi fii ci ndogu yi. Tey jii nag ñu nekkoon fii ci wàllu café gi di ko taxawu saa su nekk, di ko saytu comme niñ koy ànd ak mbokki taalibe yëpp waa ahlu xidma. Café gi nag saa su nekk niñ koy taxawoo fii ci liggéey bi mooy dañuy segg lu tolloog ci 200 litres, mooy bërigo bi ngeen di gis moom la ñuy segg ci café. Waaye tamit du café gu ñuy sukkar lay doon, gu ñuy sukkar lay doon, tàngal ko tamit comme niñ ko daan séddalee ci mbokk taalibe yi nekk ci daara yi wala ci hôpital yi wala yenn barabu social yi nga xamee ne day aju ñu xéewlu ci wàllu café. Café gi noonu lañ koy taxawoo ci wàllu ndogo yi. Di ko ànd ak mbokk taalibe yi yëpp rek, wax dëgg Yàlla, rawatina waa Altéeri yi di daayira bi nekk bi di waa Saxaadu Sibyaan, ànd ak soppe sëñ Xaadim yi nekk fii ci biir gox bi muy daayira Jeewal bi. Waaye tamit ànd kook mbooleem daayira boo xamee mi ngi fii ci gox bi, lu mel ne waa Ashabul Janna, waa Miftahul Muna, ñoom it dañu ñëw di jàpp ci liggéey bi. Waaye tamit daañ ko ànd ak dëkk yi nga xamee ne ñoo wër ci dig-digal bi ci gox bi. Dëgg Yàlla xam naa ne lim bi day tax ma juum, waaye bu kilifa yi ñëwee daañ ko gën a yaatal ci dëkk yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi saa su nekk. Waaw, tàggatoo bi day ñu ngi sant mbokk taalibe yi, di sant mbokk ñi nga xam ne ñëpp ñoo ñëw fii jàpp ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla kawe na njort lool, ndax saa buñ ko yëkkatee ba ciy dox da ngay gis ni koñ bi yëpp dañ ciy ànd jàpp ci lool, maanaam kenn ku nekk am ci pas-pas, am ci pastéef, di yëkkati sa alal di ci def, waaye di yëkkati sa doole di ñëw di jàpp ci liggéey bi. Loolu moo tax ñu ngi sant mboolem ñi nekk ci koñ bi yëpp, ñu ngi sant ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi, sunu baay yi, sunu yaay yi, sunu rakk yi ak sunu mag ñi yëpp. Wax dëgg Yàlla sant nañ ñëpp bu baax a baax. Sant tamit waa D2STV yi nga xam ne yéen a jàpp ci liggéey bi ba mu mën a gën a yaatu ci àdduna, ba fu nit toll ci biir àdduna bi mën a seetaan di ko gis, di xam li xew ci jamono bi. Kon yéen it ñu ngi leen di sant, di ñaan suñu borom mu gën leen a kàttanal ba matériel boo xamee ni kuy nekk ci média da ko war a am, maanaam suñu borom jox leen loolu ba ngeen mën a jàllale loolu lépp rek. Ñu ngi santaat bu baax a baax, jërë ngeen jëf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk taal bi, mbokk jullit bi, ñu leen siyaar baax, ñu ngi di siyaar mbokk taal bi yëpp. Maam ñun suñu taxawaay mooy nekk ci fonde yi nga xam ne maanaam moo war a jëm ci daara yi, nga xam ni lu ñu jox rek maanaam saa suñ ñëwee dañuy nekk ci fonde yi, mën koo def ci bërigo yi ngay séen ak jilikaan yi nga xam ne mu ngay séen. Léeg-léeg ñu dem fenn ñu toggal ñu 20 mbana ak nangam, waaye loolu yëpp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi la. Fii nag moom duñ fi gan, ndax yàgg nañ fee teew, teewaat fi ren jii. Kon dañuy gën a santaat rek maam, di ñaan suñu borom teewal ñu fi ay déwéni déwéni yaatu yaatu, maam ànd koog sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom axlu xidma mooy ndaw yi ngay séen, Ñoom fu ñu dem fu ne rek ci àll bi fépp rek dañ koy ànd ak ñoom nekk ci liggéey bi. Ñoom ñoo yor waa wàllum fonde bi. Waaw, chaque jour léeg-léegi ñu jox ñu 8 bërigo fonde, bërigo. Léeg-léeg ñu jox ñu 8 bërigo fonde, léeg-léeg ñu jox ñu 10 bërigo fonde, léeg-léeg ñu jox ñu 100 bërigo fonde. Ça dépend ci lim bi ñu toggal rek. Waaw. Waaw, yooyu yëpp am na fu muy jëm. Am na ci daara yi nga xam ne fi la jëm. Am na yu jëm Kër Sëñ Dan, am na yu jëm Ginnaaw Raay, am na yu jëm Ngidi la, am na yu jëm Ancien Route. Waaw, daanaka bu ne am na fu mu jëm. Am na tamit yu jëm hôpital. Mooy daara, waaw. Hôpital moo am seen. Waaw, commission yi tamit dañ fay dem. Waaw. Waaw, kon xanaa di waxati rek ñi yàgg koo teew ay déwén yi yaatoo yaatu te suñu borom kàttal nañu, defal ñu tawféex ba mag ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu teg fii ñu ànd koo yàgg ak ñoom, suñu borom yàggal leen suñu kanam ba lépp lu mën a liggéeyal borom Touba ñu liggéeyal ko si kàttanu Sëñ Touba. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Fall, jërë ngeen jëf.
Kàddu yi day daal di dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi te di ko doxal, muy ahlul xidma ak mbokk taalibe bi nga xam ne ñu ngeen fi gis ñëpp ñu taxaw, ñu kenn ku nekk ndog yi day am fii rek tey ñun ñu nekk ci, waaye kenn ku ne sa bis nga yor, bu jeexee nga daal di toog. Waaye am na ci mbokk taalibe yoo xam ne ñoom bis bu Yàlla sàkk, ku ci mel ne sëñ Bayax mi nga xam ne moom mooy coordonnateur, bis bu Yàlla sàkk fu ñu mën a toggee ndogu dafay dem. Kon dañuy santaat borom Tuubaa bu wér, di wax ne liggéey bii nga xam ne moom lañu seq ñun ñi nga xam ne ñooy togg fukki fan yi, dafa mel ne kenn ku nekk li sëñ Abdou Lahad waxoon, matt mi nga yor da ngay takkoog moom ba ku la gis sax dootul jaar sa tur, ndax boo tuddoon Moussa wala kàddu yi day daal di dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk liggéey bi te di ko doxal, muy ahlul xidma ak mbokk taalibe bi nga xam ne ñu ngeen fi gis ñëpp ñu taxaw, ñu kenn ku nekk ndog yi day am fii rek tey ñun ñu nekk ci, waaye kenn ku ne sa bis nga yor, bu jeexee nga daal di toog. Waaye am na ci mbokk taalibe yoo xam ne ñoom bis bu Yàlla sàkk, ku ci mel ne sëñ Bayax mi nga xam ne moom mooy coordonnateur, bis bu Yàlla sàkk fu ñu mën a toggee ndogu dafay dem. Kon dañuy santaat borom Tuubaa bu wér, di wax ne liggéey bii nga xam ne moom lañu seq ñun ñi nga xam ne ñooy togg fukki fan yi, dafa mel ne kenn ku nekk li sëñ Abdou Lahad waxoon, matt mi nga yor da ngay takkoog moom ba ku la gis sax dootul jaar sa tur, ndax boo tuddoon Moussa wala Samba nga jaar fii yor ab matt, bu yàggee kenn dootul jaar sa tur, da naan borom matt bi jaar na fi. Kon fukki fan wii nga xam ne moom la ñuy jox muy suñu say ci liggéey bi, ñu gën koo téye, gën a boole suñu bopp, gën a fonk liggéey bi tamit, xam liggéey bi di ko bàyyi ba waxee, liggéey bi fu mu tàmbalee ak fa mu yem ak lu tax ñu koy def, ay njëriñ képp moo ci nekk, te jaamu Yàlla bu kawe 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 la, te da ngay liggéeyal Yàlla te utoo ci ku la sant wala ku la gërëm. Ba tax na kon ñu leen yëgal benn information léegi rek, muy mboolem ñun ñi ànd togg ndogu yi, incha Allah ci kàttanu Yàlla bu ñu koritee ba mu am ñaari fan, jëwrin yi dëkk bu nekk jëwrin ba ak ka topp ci moom ñu dañuy daje Kébé Ndialène. Bu ñu koritee ba am ñaari fan incha Allah ci kàttanu Yàlla, réunion boobu nag 3 waxtu lay tàmbali, 3 heures ci bëccëg. Kon bu ko defee ñu ñëpp ñu yóbbaale ko. Kon dañuy jox kàddu gi sëñ Yoro Thioune incha Allah ci kàttanu Yàlla, bu ko defee ñu doo ko jox sëriñ Baax.
Rahimi wa sallallahu ala nabil karim wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñuy teewlu, mbokk taalibe yi ak ñi fi teew ñëpp ñu déglu suñu kàddu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu ahlul xidma lil muslimin, di jiital ci nuyoo bi sahibul fadila al amil islamul kabir muy sëñ Mouhamadou Mbacké ak ñi ci topp ñëpp, di jaajëfal ñi nga xam ne ni jël nañ fi kàddu, suñu baay bu baax bi di Baye Baddo ak sëñ bi nga doon wax sànq jóge njax ak ñëpp daal ñi sëñ Xaadim. Su ko defee dañuy sant nag ñi nga xam ni ñoom ñoo jógee ci dëkk yi ñëw ci dëkk bi Louga, muy waa Touba Ndëktë, waa Touba Daara Diagne, Touba Kébé Ndialène, Kébé Juma, waa Njëgurëy, waa Nduku, waa Mbengeen ak waa Mbayeen ak waa Ndaam. Noonu la tëddee. Ñi ngi leen di ak waa Paxa ak waa Ndakaar, ñi ngi leen di sant bu baax, ndaxte ñoom daal dëgg Yàlla wane nañ ak taalibe ak oyof ak bëgg lu baax, ndaxte mënoon nañoo wax ne seen dëkk la ñuy dajaloo togg, ñun ñu jëlee ko indi.
Waaye ñoom comme dañoo ñëw togg ñëw indi ba pare ñëw toog fii, loolu ak jàngale gu mat mat sëkk la, ak jàngale taalibe ak oyof la. Te suñuy moroomu bàyyi ngi ci, suñuy nijaay ngi ci, suñu mag ngi ci. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci dem beeg dikk bi ak ci jàppoo bi ak ci safoo bi, di ñaan Yàlla mu def leen ay xéewal yu kawe seen njort. Li ñuy wax nag ci joxe ndogu, wax nañ ko wax ak ci ko muy ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, néegu Yàlla bi ku ci defal lu mel ne ab tàggu picc, Yàlla waroon la kër àjjana. Waaye mu ne ku jox nit mu lekk ba suur, nga leel ko ba mu suur, moo gën nga tabax ko téeméeri jàkka, ñii ne junni jàkka. Kon joxe ñam am na solo lool. Te it ci ay xadis yu wér am na ab dawkat boo xam ni daa maroon lool, benn waay gis ko muy daw sonn ci àll bi, mu jël dàllam may ko ndox mu naan, kooko loola dem ak àjjanaam, ca loolu la ko Yàlla jaarale. Gis nañ tamit koo xam ne dafa tëjoon am muus, joxu ko mu lekk ba muus ma wàcc dee, ñu alak ko ca loola, dul ko safaanu àjjana. Kon joxe ñam am na solo lool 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 lool. Ni muy defaree diggante noona lay diisale ay balance ëllëg ca yowmal xiyam. Ñu ngi koy jox tamit mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañ koo aajowoo, mooy ñi nga xam ne nii ña nga ci hôpital bee tëdd. Ku nekk xam ne ku nekk hôpital tal nga ordonnance, ordonnance dana la sonal. Ku nekk hôpital bëgg nga ku la seet si, ku nekk hôpital bëgg nga ku la dëfal, waaye nga jël ñam jox ko mu lekk, yaakaar naa ne loolu mooy dëfal bi gën a rëy ci dëfal yi. Bi ci des mooy daara alxuraani karim yi ak ñi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw, te ñooñu ñoom ñoo gën a yey ci lépp, ndaxte Yàlla day wax ne man damaa xiif, ñu ne kon sa borom bi naka lay xiife? Mu ne sama waa ji xiif, boo ko joxee mu lekk, mel na ne jox nga ma ma lekk ci waxin. Kon loolu lu am solo la. Bi ci des mooy bis bii di fukki fan, fukki fan nga xam ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, weeru koor wi dañ ko xaaj ci ñetti xaaj. Bu njëkk bi yërmande la, bi ci digg bi mooy jéggal, fukki fan yi mujj yi mooy gore ci safara. Kon tey jii di tëj fukki fan yi muy fukki fan yi yërmande, te yërmande nag wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasha. Yàlla nee na moom fadlu moom ñëpp la ko jox, waaye nag raxma moom day xool ku ko neex mu jox ko. Kon raxma boobu di nga xam ni mooy fukki fan yu njëkk yi, kon lii am na tawfiq, am na mbóot bi ci nekk. Kon Yàlla na Yàlla defal tawfiq ñu dajanteeg rahmatullahi boobu muy wax. Kon daal kàddu yi kàddu cant la, kàddu ahlu xidma lil muslimina la, muy ne lii at bu nekk ñu def ko. Ku nekk xam na jamono metti na, jamono ku ci nekk fi mu toll nii ñi koy jël di ko joxe sax mën na ne ñoom am nañu ku leen gën a jege ku ñu ko mën a jox wala ñoom ñu mën koo jëfandikoo. Waaye bëgg gi ak liggéey bi ni mu kaay moo tax ñëpp xeet ji. Boo gisee at bu nekk danga naan ah ren moom baa mbir yi dana mën a nekk, waaye booba lay gën a mën a nekk. Loolu kon mooy liggéey lislaam. Sànq suñu baay bi wax na ko ci ndigal. Kon ndigal moom saa su nekk day bees ñu koy jëf, te ndigal moo gën a kawe lu dul ndigal. Kon nag li ndigal lañ ci am, kon ñu xam ne dafa ñaari mbir la, muy tuyaaba jëf ji ak tuyaaba jëfe ndigal. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci turu ahlu xidma, di sant ñi nga xam ni comme ni ma ko waxee léegi jóge nañ ci seen dëkk yi ñëw ba ci ñun fekk suñu fii. Ñu ngi leen di ñaanal seen tànki dem ak dikk yi, tànk bu ñu seqi mu nekk faru bàkkaar ak bindu tuyaaba. Kon ñu ngi leen ko ñaanal, di sant tamit waa koñ bi, waa Santu Sibiyaan, ndaxte dëgg Yàlla ñoom xëy na ñoom nay ndey ji, ñoom bu ñu ñëwee fii ñoom lañ fekk si kook waa koñ bi yëpp. Waaye comme daayira bi moom nekk ci bopp bi, ñu ngi leen di beral ak cant ñoom tamit. Ñi nga xam ni tamit ñoo dëkk ci koñ bi di ay mag te duñu tàyyi mukk ci liggéey lislaam, gis nañ lépp, yëg nañ lépp, bu ñu limee danaan bàyyi. Waaye wax nañ ko fi sànq, ku mel ne kilifa gu mel ne Sidi Xaali ak sëñ Assane moomu ak yeneen yu Baye Cheikh Diop ak ñoom ñëpp seen i njaboot rek ñoo fi nekk. Bu ñu limee daan bàyyi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Kilifa yëpp ñu ngi leen di sant. Soxna yi yéen moom dañ leen di ñaanal jàmm ak xéewal te ngeen yàgg fi te wér, ndaxte lépp loo xam ni song nañ ko, bu ñu defee benn yeneen def juróom-ñeentee muy 10 ñu boole. Kon soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, Yàlla na Yàlla barkeel seen njaboot. Kon kàddu yi mën naa gàtt yem foofu lu sëñ Bayax bu ko defee mu àggal li ci des. Waaye sant daal bu mu tawee sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak xéewal.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen ni yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam.
Nuyoo bi nag ñi ci jiital Baye Badda mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi nekk. Tey nuyu yéen mbooleem dëkk yi ànd ak liggéey bi, ànd koog waa daayira bi nekk fii yëpp, di rafetlu liggéey bi, tey sant bu baax nag. Ñi leen di wax tam ne liggéey bi wax dëgg Yàlla rafet na, at mu ne day gën a rafet. Baye Badda, yow dañ lay delloo njukkal rek te di la sant bu baax, te di la ñaanal sama borom bi guddal saw fan, yaa ngi mboolem mag ñi ngi séqal ba ci xale yi ngi ko séq, ndax ak ngeen foo xam ne bu leen neexoon ngeen toog, waaye xam ngeen liggéey si mi ni mu mel du ngeen nangoo toog. Kon gone gu nekk ci yéen daa war a laxasuwaat gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ndax dëgg Yàlla yéen ay référence ngeen ci liggéey bi, royukaay ngeen. Loole nag day wax ne liggéey bi nii rek ni nga ko waxee, sëñ bi bëgg suñu yërmande dong nga tax lii mu sant na ko, bëgg yërmande mbindéef fi gépp, yëmale ko ci murid yi dong dong dong, ndax day wax ne bu koñ bu ngeen ko toggee bu leen jéggi benn buntu kër, yemal leen buntu kër yëpp ngeen laaj leen, ndax li ngeen di joxe ñëpp lañ koy jox. Tey jii bu ngeen dem ba ci hôpital ba ñëpp ci am, moo xam murid la, moo xam tijaan la, moo xam weneen, mën naa doon bay doon jullit sax bu dee malade la. Kon ñëpp ko bokkandoo, lu ñëpp bokk nag, kon ñëpp defandoo ko, ka lay sàkku pour nga def ca sa dara, kooku ak yërmaane ma tax pour yërmee loolu mu sàkk suñu ne Yàlla ñu dal, Yàlla ñu gën a góorgóorlu baax a baax a baax te kenn bañ cee gis sa bopp. Te leen wax ne wax dëgg Yàlla day liggéey ren bi doon kawe na suñu njort lool lool, rafet liggéey ko liggéey bi gën a rafet liggéey li ngeen liñ do soxla woon ak yéen, yëf yi mën na sëkk nag. Wax dëgg Yàlla macha Allah, mën naa ne kenn ka ñëw leen, kenn raw leen, te ab liggéey la ci gën a neex kenn bañ laa raw. Kon jërë ngeen jëf. Di dolli nag cant ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi di ko ànd ak yéen. Da nga dem ci barab di liggéey bëgg mu baax, coono fekk la ci, waaye ñu ñëpp tisbaar lañ fi ñëw wala lu passé tisbaar, ndax xel mu dal mi ñu amoon ci liggéey bi, te xel mu dal mi gis am yaakaar ci yéen ak gis na ngeen ko doon liggéeyee, loolu doo nga tax suñu xel dal. Waaye suñu xel moomu dal, Yàlla na gën a dal, Yàlla na ci gën sëñ Tuubaa gën a teg loxoom, gën see jàpp bu baax a baax. Sëñ Xaadim jërëjëf, jëwriñ nga ju jàmbaare, da nga liggéey ba nit bu amul sens sax dana wax ne kii dafa ëppal baa di nang, waaye fekk ab positif doo nga ko lal. Waaye Yàlla na la Sëriñ Tuubaa fayal boppam, Yàlla na la Sëriñ Tuubaa làq foo xam ne yàq àggu fa ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Li ñu àndandoo liggéey ñu ñëpp nag, du ma lim dëkk yi ndax limoon nañ leen, mbooleem koo xamee ne nii defoon nga saw ñaq ba amoon nga ñu def saw ñaq, Yàlla na sunu borom ba fay. Tey ñaan sunu borom mu kàttanal ñu, jox ñu ak wér, bañ gën a mën a liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñi ñaan nag kenn bañ a manqué ba déwén ak jàmm. Kon daal kàddu yi mën naa bañ a sori bala maa yàq lépp, ñi fi jiitoon wax lépp sant na leen daal. Xam ne daal sëñ bi sant na leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam na ne ni mu ko bëggee woon defa ngeen ko, kon jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah